Ayca am internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm na moon naa leen ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokk internet yi, bu ma déggee bu doy waar rek, kawteef rek ma daal di ko yëndi. Mbokk internet yi, yéen ñëpp wax leen kawteef. Lii nag fii la xewee ci Thiès kaay gi, benn dëkk ñaari gaar. Waa jii daal ab ngëyeen la. Ngëyeen yi tey moom di ngeen ma ko baal. Moom daal chauffeur war gaynde la. War gaynde nag mooy oto yu ndaw yooyu, oto particulier yu ndaw yooyu di daw diggante Thiès Dakar wala diggante Thiès Kaolack, des trucs comme ça, maanaam daal diggante Thiès ak beneen région, comme moom Thiès la dëkk. Damay en général nag li ñuy daw Thiès Dakar moom moo ko ëpp. Dañuy seelu nag waa, parce que bëgguñu garage di leen gis ak wala policier di leen jàpp ak yooyu. Bu ko defee dañuy seelu ci côté benn endroit boo xamante ne si nii nit ñi xam nañ leen fa rek. Bu ko defee nga yéeg, après ñoom ñu daal di lay yóbbu. Yëf yi nag noonu lay demee. Moom war gaynde bi, moom digg ma naan war gaynde bi sax, moom borom war gaynde bi, borom dawalkatu war gaynde bi si jëmmam, moom la ñu condamné à 6 mois de prison ferme. Laaj leen ma lu mu def. Ab moto Jakarta jàmbur la sàcc. Te li tax nag mu sàcc moto Jakarta bi moo doy waar, parce que moom mbokki internet yi deful lu dul daal toog ba mu neex ko, mu ni moom daal dafa sonn, dafa sentir ci yaramam coono te il faut mu noppalu. Waaw, coono daal lay yëg ci yaram bi, mooy fatiguement yooyu. Il faut mu tëdd daal di noppalu. Amaana fu muy noppaloo sa xëy dem liggéey, wàcc ñëwaat wala dara, mais daal daf ni il faut mu tëdd moom. Léegi nag mu dem xool hôtel bu gën a baax ci Thiès, benn ci hôtel yi gën a baax ci Thiès. Mu daal di fay dem ne leen: man daal dama bëgg séjour, noppalu, tëdd benn 45 jours, ma tëdd ko di ko noppalu. Léegi bi loolu amee, mbokk internet ci bëgg lu yombam, ndeke moom lu sukkar màdd sax yoru ko. Mu dem ca hôtel ba di fa tëdd di jug, di fa tëdd di jug. Xaw ma nag préciser wuñ ndax nag bi muy tëdd ci hôtel bi di jug, mu ngi dem di xëy di liggéey wala déet, waxuñu ko. Mais moom daal deful lu dul di xëy di tëdd di jug, di xëy di tëdd di jug, di xëy di tëdd di jug ba 45 jours yi mat. Waa ji ne ko indi xaalis bi, parce que booba délai jot na, àppam jot na pour mu génn. Bi ñu ne ko nag sa àpp jot na, il faut nga génn, mu ni ok. Mu ne ko nag may ma ma doxi benn course te ñëw. Amaana xëy na sax nag ci 45 jours yi noonu la fa nekkee woon, chaque jour muy génn di ñëw, chaque jour muy génn di ñëw. Kon sûrement di nga ko bàyyi mu génn dem ñëw, bu la nekk dafa am soxla bu muy doxi wala course bu urgent bu muy réglé ji. Mbokki mu génn, bi mu génnee daal di upp benn Jakarta. Bi mu uppee Jakarta bi, Jakarta man bi taxaw, mu yéeg ne ko: grand, ñu dem Som. Som ci benn quartier bu nekk fii Thiès la. Ñi dëkk Thiès dinañu xam li may wax. Mu ne ko ñu dem Som. Ñu grand bi tàllal, ñu dem. Ba ñu yeggee ba ca boori Som, mu ne ko: sëñ bi, gaareel fii, yow nga dem nga jënd ay cigarette ci boutique bi, nga ñëw ñu tox. Grand bi gaare moto bi, langal caabi ji. Xaw ma nag erreur boobu nu mu ko mën a dalee, nga gaare sa moto di langal caabi te rocc woo ko. Mu gaare, langal caabi ji, dugg ci boutique bi, bala moo xif ak xippi di tourner, waa ji daw ak moto bi, wàccal ko fa ak xaalisu cigarette bi ak moom. Mu daal di jël moto bi, daal di daw moto jàmbur. Bi mu dawee nag, mbokku internet yi, wàcc fa ki nga xamante ne si mooy jakartamaan bi, daal di daw ak moto bi. Ba mu dawee moto bi nag ba pare, daal di dem rocci yëf yi, dindi, daal di koy jaay. Ba mu jaayee moto bi ba pare, mu daal di jël xaalis bi dem fay li nga xamante ne si mooy séjour hôtelier wam. Kawteef, xanaa yéen waaru ngeen. Dem ba nga ni da ngay dem hôtel nga tëddi, waaye yow mii ku tala tëdd hôtel, yow kay yor nga xaalis. Xanaa patron wala ku yor wala ku sa xel dal moo tara tëdd hôtel. Mais yow yoroo lu suukar madd, nga am teyu bakkanu nga ni da ngay dem hôtel te ba pare waxuma 5 jours, parce que man ñi ma gis ñu am alal sax du musumaa gis ku ne 45 jours laa def hôtel. Soit dama daan dem 5 jours, soit dama daan dem 10 jours, soit dama amul fu ma fanaan, damay dem ma loué néegu 25 000 wala néegu 20 000. Loolu gënul yomb. Mais hôtel nga nekk sa clim, nekk ci say mbàjj yu tàgg, saa yoo xëyee ñu defaral la sa néeg, defaral la ba mu baax, toppatoo ba ca war. Amaana peut-être kii daf caa am déjeuner, petit déjeuner que déjeuner yooyu noonu dañ ko ci inclure, maanaam nourriture beeg yooyu noonu c'est inclus. Amaana loolu daf caa am. Attention, loolu dafay cher. Yow lu moo la dugal ci loolu? Man je comprends pas bu fekkente ni yoroo. Léegi nag bi mu jaayee loolu, mbokk internet yi, ba fay, Waa ji tamit ba mu taxawee topp ba sonn gisul motoom ak ay cigarette am jënd ji woon, mu dem porter plainte. Bi mu porter plainte nag, amaana firndeel na génne ne ay këyitam ak yoo xamante ne si ni daal mooy moto bi moo ko moom. Ci noonu la ñu commencé di wër moto bi, di wër moto bi, di wër moto bi ba ni niip kañu ko jàpp, kañu ko jaay autant. Bi ñu ne niip kañu ko jaay nag, moo leen ne diw moo ma jaay, ab nit bu mel nii, bu lii bu laa moo ma jaay. Kooku it ñu ko di ko wër, di ko wër ba teg ko loxo. Bi ñu ko tegee loxo nag, moom ci saa si dañu ko placé sous mandat de dépôt. Moom nag ba ñu nee ko yaa sàccam sàccoo, daf ni waaw, man maa ko sàcc, ndax damaa waroon a fay sama bor ba ma amoon ci hôtel ba, ndax aw ma woon lu ma ko fayee. Gars yi ne ko yow lan moo la yóbbu hôtel? Mu ni miig waxu tax. Ginnaaw loolu nag, vol la ñu koy toppee, vol de moto la ñu koy toppee moom waa ji, coupable de vol, ba pare condamné ko à 6 mois de prison ferme. Ne ko nag na jël 180 000 francs mu ndàmpee ko waa ji nga xamante ne si moom la jëloon motoom, parce que daf koo tooñ, jël motoom dem jaay ji ko, te kii daf koo yeboon course dong nga yónni ko mu dem. Bi ñu nee ko 180 000 di nga ko jox, je pense que ni nag moto bi dañu ko récupérer jox ko waa ji, parce que 180 000 francs ñëpp xam nañu ko jëndul moto Jakarta bu bees, jëndul occasion, n'est-ce pas? Kon dañu récupérer moto bi parce que gis nañu ki ñu ko jaay, ñu jox ko xale bu góor bi, ne ko na ko dellu li 180 000 mu jox ko ko. Ba pare ñu fas yéene ko tëj 6 mois de prison ferme. Léegi yow ca hôtel ba nga jógee di prélassé wu ci say drap mooy la, après fi mu ne yaa ngi jëm fële cancéral. Lu la jaral lii? Lu la jaral lii ci àdduna laa mënta comprendre ba tey en fait, ndax bëgg lu yomb la en fait, bëgg lu nooy, bëgg lu féex, nga ni xaaral ma dem noppalu ju fee, ça passe ou ça casse, lu ma ca góobe gar ko. Xam naa moom dina kii, gars yi dinañu jékki-jékki rek ne lii moom lu ma am jël naa dem noppalu ju hôtel, su ma paree buñ ma raxas loo ndab ma raxas ndab. Parce que am na ku ma déggoon muy nettali histoire, mu ni moom dafa demoon ci benn kii, benn resto, ñu ne ko voilà, boo amul loo fayee, maanaam mu lekk ba pare, ndeke moom amul lu mu fayee, te waaja mu àndal la mu yor matul, ñu ne ko demal nga raxase ji, demal nga raxase ji ndab yi. Mu koy nettali, am ku ko dégg ne ko man de loolu jaral na ma ko, ma dem lekk après ñu raxas loo ma ndab yi. Ma ne ko attention, bul xam lu ñu la fay defloo. Ma ne ko xëy ne kooku noonu plonge moo fa desoon, ñu ne ko demal nga raxas, mais amaana léegi fi mu ne nii dañuy xam ne que ñoom am nañ ku leen plongeel te ñu ngi koy fay par weer. Kon yow mii nga jël seen alal nga dem di leen raxasal, amul leen njëriñ. Police la ñuy woo, mën na la fa fekk te daf lay jël si, te bu la jël si di nga wax lu set, parce que lépp ci xeetu sàcc la rek, lépp ci xeetu sàcc la rek, mu ngi noonu. Moo tax nag ma ni nit ñi nañu def très attention ci li nga xamante ne si ñu ngi koy def. Nit da ngay ànd ak sa teyu bakkan, waaye doomu aadama tamit da ngay xool li nga mën nga di ko def, soo tëddee nga nelaw. Naka ngay xëyee xëy nga ni da ngay dem hôtel def fa 45 jours, defoo fa 5 jours, defoo fa 10 jours, mais 45 jours mu nekk facture bu salé, bu fekkente ni service room da caa bokk. Loolu foo koy waxee? Fan nga koy waxee? Ci yow chauffeur nga, yaa ngi xëy, amaana xëy na peut-être liggéeyul, parce que boobu ba tey bu doon mu ngi xëy di liggéey war ngay des, xanaa amaana dina am lu mu dajale lu muy fayee par jour ba affaire yi du fa fekkante. Mais 45 jours muy un mois 10 jours, xaw ma un mois 15 jours, presque 2 mois nga di ko tëdd ci hôtel. Loolu kan nga mës a gis mu di ko def? Xanaa borom alal yi nga gis ko ñu jëlee leen dëkk ak dëkk ñu ñëw, te amaana léegi ñooñu sax bu ñu ñëwee appartement de luxe la ñuy jël, daal di fay benn weer bi tëdd, parce que hôtel yi dafay cher. Yow demoo xool ci néegu 15 000 yi wala néegu 20 000 yi foo wéer sa mbagg mi, boo xëyee nga dem nga liggéey ji, parce que xëy na amoo foo fanaan. Amaana yow am nga foo fanaan, kon yow la neex nga ne xaaral ma dem si hôtel ba ma prélassé wu, nit ñi toppatoo ma, voilà, su ma xëyee ñu defaral ma sama néeg, su ma wàccee fekk sama lal ñu lal ko, ma ni leen laal cloche bi. Am na hôtel yoo xam ne cloche yi ngay laaj ñu indil la service bi, ne la sa ndékkee ngi ni, sa aña ngi nii wala sa reer a ngi nii, nga tëdd di yaataa yumbe. Yàlla bu di nag dangaa bëri tiitar, nekk ab vantardise, nga nekk di photo wu di statut. Moo tax gis nga ma ni leen li ngeen di gis ci réseau yi wallaay du ak ni muy demee du bokk. Attention, li ngeen di gis ci réseau yi lu ci ëpp fekk la, li ci ëpp du dëgg. Moo tax nañu def très attention ci li nga xamante ne si nii moom la ñuy daal di def. Waaye daal xel mu sell it yal nañu ko Yàlla di may, parce que nag xëy xëy nga ne da ngay dem hôtel nga tëddi fa, man loolu mënuma koo comprendre ba tey sincèrement. Ngeen bi jëm naa koo comprendre ba sonn, mais j'arrive pas, mënuma koo comprendre. Moo tax ma ni leen yal nañ Yàlla doole xel mu sell te bañ ñoo may yéen xeetu fit yi. Yoroolu suukar ma da nga dem tëdd ci hôtel ba, yow ana nan ngay tëddee? Déjà boru jàmbur boo ko yoree doo nalaw, kon yow nan nga mën a demee ci hôtel ba ngay tëdd di nalaw di xappi, te mu leer la ni fii amoo loo ko fayee, bu ñu xëyoon tey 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 ne la génnal doo mën a fay.
Waa lii moom fit la wala lan la tamit nag vraiment. En tout cas nañu ko bàyyi xel. En plus hôtel yi aussi tamit, je pense que ni su nit ñëwee ni la damay def 45 jours, lu mu bon bon war nga ni ko indi avance, je sais pas, wala indi acompte wala dara, parce que tamit mënoo xëy xëy di nit di tëdd di jug, di tëdd di jug, di tëdd di jug te amul benn acompte wala benn dara lu nga xamante ne si mu ngi firnde ni que kii am na lu mu fayee. Amaana xëy na tamit hôtel ba am na sécurité, am sécurité goo xamante ne si leeroon na leen ba leer Yàlla ni kii mënu leen a rëcc. Moo tax bi muy génn xëy ne moom xam na ni que tey jii nii mu dem sàcc ji fay hôtel bi moo gën a yomb ko mu daw ak xaalisu hôtel bi. Moom loolu xam na ko, parce que bi mu génnee mënoon na am ne xaaral ma bañ a fay, ma jéem a daw, mais moom deful loolu de, dawul de, dafa dem mu sàcc ji, mu lijjanti xaalisu hôtel bi, mu indi ko. Kon c'est sûr que ni hôtel bi am na fuñ ko jàpp si poñ, wala am na benn lu nga xamante ne si mooy sécurité bu fa am boo xamante ne si daal macha Allah loolu mënu ci woon a rëcc. Man nag fi mu ne nii damaa waaru ci réew mi li fii xew, te lii tamit Thiès gii la xewee. Thiès nag chaque jour nga dégg ñu ni lii xew na fi, kaawteef yu ni mel xew na fii ci biir Thiès. Mais lii nag moom kenn xamul am fit la, kenn xamul yàq business su jàmbur la wala dara, parce que des fois tamit yàq business daf ciy daal di am. Mbokk internet yi, nga gis nit muy liggéey dara, nga ni xaaral ma ñëw bànneexu ca ba mu neex ma, après du ma ko fay. Nga gis nit muy jaay, nga ni xaaral ma ñëw jënd ca ba mu neex ma, après du ma ko fay. Loolu dafa bëri ci réew mi aussi tamit, muy arnaque yeeg naxante yooyu noonu nga gisante ñu def. Nga gis nit muy natt, nga bokk ca doo natt. Yooyu noonu yëpp ci xeet gii nii la rek. Moo ngi nii, kii ibbi hôtelam def ca lam cay def, nga ñëw ñu defal la soin nécessaire ya nga soxla, di la toppatoo, di la bambaane, nga dellu sag gone. Amaana ba nga génnee amoon nga tin sax, xaw ma nag. Tey jii nga ñëw, nga dem, nga ni yow mii daal amoo loo fayee parce que lu sukkar maat du yoruma ko fi mu ne fi ma toogee ni, nga ne may ma ma ñëw, nga génn. Borom moto bii xamoo nu mu def ba am motoom, xamoo soutien de famille la, xamoo lanax lanax lan la, xamoo motoom boobu daf ciy xëy di ci daw dépense wala daf ciy dàq leneen ak leneen, ay soxlaam ci la koy faj. Loolu noonu yëpp yow sóoraale woo ko, nga bëgg ko woon a triyande, daal di jël motoom dem jaay ji. Te amaana lu ñàkk fayda nga ko jaayee, mais amaana je pense pas que ni lu ñàkk fayda la, parce que 45 jours ci ab hôtel fii, hôtel bu nekk en ville, man je pense pas que ni dina yombee noonu. Peut-être jaayee na ko lu cher pour mën a fay li nga xamante ne si mooy 45 jours yi nga xamante ne si tëdd na fi. Te biñ ko jàppee tamit loolu la wax: dama ko def pour mën a fay li nga xamante ne si mooy bor bi ma amoon ci hôtel bi. Kon moom doful ci ne jàpp ko, dafa doon dof doflu rek. En tout cas nag yoon dina def liggéeyam. Waa ji tamit vraiment mérité na dédommagement bi nga xamante ne si wax nañ ko ci muy borom moto Jakarta bi, parce que nag dañu koo tooñ. Waaye yow tamit demal nga jëndal ma cigarette, dooroo ci sa caabi yóbbu, wala moto bi dafa mën a daw sans caabi. Am na moto yoo xam ne commande tamit daf si daal di daw bu dee gisoo sa caabi, waaye yëpp du ma ko fa bàyyi. Lu mën a dawal moto bu ma ko gaaree du ma ko fa bàyyi. Respecté naa la ba tax nga ni ma wàccal nga dem nga jëndali ma cigarette. Damay dem ba ca buntu boutique ba, non seulement ma gaare fa, doo ma jaay xelum mag, te su may wàcc commande ba ak caabi ba daf may topp. Ak loo mën a taalee rek, accélérateur la ak xaw ma leneen ak leneen. Bu dee am na moto yoo xamante ne si nag dañoo xaw a njoogaane, da ngay gis ñu jël ñaari fil di laalante pour mu tàkk, maanaam du jar ay yooyu noonu. Moo tax ma ne leen nañu def très attention, ñu sécuriser suñu ay alal, parce que ñun ñoo ko moom. Bu ko defee mu gën a neex a sàmm. Ay jax bu ngeen ci amee xalaat rek ci kawteef bi, ngeen bindal ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Aminata Si Mbow, xaritu Kanak Debo, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéli Fall, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax. Seynabou Diawara it ziar naa ko. Clarisse Diatta, Gënis Koli moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Macha Allah, yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay wàcc seen commentaire ci kawteef bi, maa ngi leen di ziar. Général Ba, Ousmane Baro ak Ousseynou Wade tamit fàttewu ma leen benn yoon, ziar naa leen bu baax a baax. Di ziar Debbo ak Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Ziar bu baax a baax le DG Sey la teex. Ñu joxante dig daje suba incha Allahu rabi ci yeneen actualité kawteef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allahu rabi.